Walfadjri.
Salaamaaleykum mbokki àddina, salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum képp koo xamante ne rek jamono ji nii yaa ngi toog di seetaan li nga xamante nag moom mooy sa télévision Walfadjri. Tey nag ñu ngi ci seen émission bi nga xamante ne nag moom mooy Before Minuit. Waaye nag Before Minuit tey dafa changé li nga xamante ne nag moom mooy xar kanam, ba tax na ñun jigéen ñi tey kenn ku ci nekk ci ñun foo toog ak foo mënti nekk rek sentir nga ne bés bi sa bés la. Ba tax na ñu ngi ci nuyu bu baax a baax képp kuy jigéen, di sargal képp koo xamante ne rek jigéen nga. Nee naa leen góor ñi sax dañoo ànd ak ñun fas yéene sargal ñi nga xamante nag ñoom ñooy ñun jigéen ñi, wala ñi nga xamante ne ñoom ñooy seen i soxna wala seen i yaay wala seen i jigéen. Tey nag ñëpp xam nañ ne 7 mars la, waaye dañ koy anticiper daal di def li nga xamante nag moom mooy suñu plateau 8 mars. Waaye tey duma ci wet benn yoon, dama ci ànd ak ki nga xamante ne macha Allah kenn dootu ko présenté waa Sénégal, kenn dootu ko présenté waa àddina, nekkatul national mais international la. Kooku nag damay bàyyi mu daal di nuyante ak man, ma nuyante ak moom, mu nuyante ak askanu Sénégal, ñu daal di rek ñëw ci ki nga xamante nag moom mooy suñu invité de marque. Kooku nag moom mooy kan? Kooku moom mooy Mama Adja, Mama Adja Brom Arko. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Maa nuyu naa la.
Maa ngi lay fay Néné Tuuti.
Di la jaajëfal bu baax a baax, di la dalal ak jàmm ci li nga xamante ne moom mooy suñu plateau Before Minuit. Ñu jagleel ko li nga xamante nag moom mooy ñun jigéen ñi tey.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bi ma sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant sama ñaari wéyjur, sant sama borom kër. Maa ngi lay fay, waaye maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñuy jàkkaarloo ñun di ñu seetaan. Di nuyu ñi nga xamante ni aussi tamit ñoo ànd ak man. Di sargal bépp jigéen rek boo xamante ni yaa ngi ci àdduna bi yëpp.
Dëgg la, nuyoo bi am na solo, ba tax na nee na mu ngi sargal bépp jigéen boo xamante ne mu ngi ci àddina bi. Bi jigéen nag buñ ko présenté, àddina war na koo mën a xam, Sénégal war koo mën a xam, waaye tamit international bi nga xamante ne nag moom mooy hors de Sénégal ñëpp ko xam, parce que dafa doon jigéen boo xamante ne dafa bay waaram ca waar ba noppaluwu ci benn yoon. Saa su nekk mu ngi def ay jéego di gën di yëkkati li nga xamante nag moom mooy association internationale bi mu am, mu tudd li nga xamante ne moom mooy Dimbal Njaboot. Dimbal Njaboot nag, képp ku ko wax xam nga ne njaboot soxla na ku ko dimbali. Képp kuy njaboot bëgg nga ku la appuyer, képp kuy njaboot bëgg nga ki nga xamante ne saa su nekk mu ngi lay bàyyi xel. Ndax buñ ne njaboot ñu ne yaay, buñ ne njaboot ñu ne ay doom, buñ ne njaboot ñu ne kër, buñ ne njaboot ñu daal di ne lu baree bari. Kon ñun jigéen ñi mënuñoo dem, mënoo leen dem yéen waa société bi sans ñun nga xamante ne ñoom ñooy jigéen ñi. Maman, tey jii ñu gis na macha Allah yaa ngi nekk ki nga xamante nag moom mooy présidente association bi nga xamante ne moom mooy Ndimbal Njaboot. Mën nañu xam Mama Arko depuis kañ la commencé li nga xamante ne moom mooy association bii nii, ban at la ko door?
Waaw, association Ndimbal Jaboot mu ngi commencé depuis 2009. Depuis 2009 ñu ngi liggéey di def social ak développement. Di jéem a jàppalante ci suñu biir, di jéem a organiser te di xool naka la ñuy def ba jaboot bi am jàmm. Donc moo tax ñu taxawal Ndimbal Jaboot. Yàlla mi dara tawul aussi def bi ñu taxawalee Ndimbal Jaboot it dañuy def suñuy cotisation. Dañuy def suñuy cotisation.
Donc cotisation yi nga xamante ne moom la ñuy def rek, dañuy def cotisation 50 francs par jour. 10 dërëm la ñuy def par jour. 10 dërëm la ñuy def par jour. Donc 10 dërëm yi, le mois c'est 1500.
Mën nañu xam 10 dërëm par jour, est-ce que maman loolu mën na revenir, mën na am dara, mën na doon dara ëllëg ba mu war a mën a réaliser dara? Ak ñaata jigéen ñoo nekk ci association boobu ba waral kenn ku ci nekk di cotiser 10 dërëm par bés, ñu fas yéene koo dajale, ñu am ci li nga xamante ne mooy li nga ci jot a réaliser nii? Ñaata nit ñoo nekk ci ginnaaw ak 10 dërëm par bés maa lan la war a mën a indi?
Waaw, xam nga chéri, bari le barkeel moo ko gën. Te soo gisee souvent lan mooy tax jigéen ñu bari sax di am problème. Damay wax ne soo gisee ñun ñu taamu cotisation 10 dërëm. Cotisation 10 dërëm boo ko defee, ki nga xamante ne amul 1000 francs dina mën a bokk ci boobu association.
Dëgg la.
Bu fekkee ni def nga cotisation 10 dërëm, ki nga xam ne amul 100 dina mën a bokk ci boobu association. Ki nga xamante ne amul sax 250 yi nga xam ne mën na koo cotiser, parce que dafay am, dina mën a bokk ci association. Ki nga xam ne 10 dërëm la mën nag dina mën a dugg ci li nga xamante ni moom la jigéen, parce que jamono bi ñu nekk nii, booy xool souvent jigéen ñu bari bu ñu taxawalee seen association wala seen i nuuru tuur wala seen i natt, ay 1000 francs la ñuy def wala 10 000 francs wala 5000 francs.
D'habitude en général bu ñu demee ba ci digg bi rek loolu day nekk problème.
Ni ngi noonu, te du ñëpp ñoo am accès ci lu waxuma loolu sax boobu be bedd konte am na. Parce que déjà soo nekkee ci koñ bi, nga taxaw ci quartier bi, nga ne quartier bi kat ñun dañ fay bëgg a taxawal benn association, waaye cotisation bi 1000 francs lay doon wala cotisation 2000 ou 10 000 francs.
Du bëri ñu
Foofu ki nga xamante ni amul loolu du mën a bokk ci boobu association.
Dëgg la.
Te su dee 10 dërëm la nag, association bi ñëpp ñoo ciy mën a bokk, parce que li tax mu jóg xeex néew di doole ji, xeex ndóol, xeex li nga xamante ni mooy ay jafe-jafe surtout ci biir jaboot yi. Donc cotisation yooyu nga xam ne 10 dërëm la, le mois c'est 1500. Parce que boo taxawalee lu mel noonu ci quartier bi, woo chef de quartier mu toog, nga woo imam mu toog, nga dajale jigéen ñooñu, nga ne damaa bëgg képp koo xamante ni mi ngi ci biir koñ bi, ñu wax ko ne ko dañ fay bëgg indi association Ndimbal Jaboot. Neew ñu kenn kaay bokk, dañuy wax rek kaay déglu li nga xamante ne ñu ngi koy def. Su méngoo ak li ñu bëgg, li nga bëgg, nga ñëw bokk. Su méngoowul ak li ñu bëgg aussi, mën nga arrêté. Tey bu fekkee woo nga ñëpp, nga wax li nga xamante moom nga bëgg, déjà minimum di nga am 100 personnes wala 50 personnes. Déjà 100 personnes yi nga xamante ne am nga ko, nga ne 10 dërëm la, le mois c'est 1500, donc 150 000 taxaw na foofu.
Dëgg la.
Nga jël carte de membre bi, nga mayee ko, nga ne carte de membre bi, képp koo xam ne bëgg ngaa bokk ci biir association bi, da ngay jënd carte de membre 1000 francs. Déjà kooku fonds de roulement la. Su dee 100 personnes la, 100 000 francs la. Bu dee 50 personnes te 50 000 francs la. Léegi su ko defee, su fekkee 50 personnes nga am, 75 000 francs la. Su ko defee weer bi rek am nga 175 000 francs.
Dëgg la.
Donc loolu nga xamante ni tuuti na. Am na jaboot bi noo xamante ni ñoo ngi organiser, am na koo xamante ni mi ngi jaay saako omo. Saako omo bi muy jaay 7000 francs la. Kooku soo dindee 20 000 francs jox ko financement ci mois boobu, kon am na dépense bu mu mën a liggéeyee, am na départ.
Dëgg la.
Donc affaire bi du da ngay xaar yóotu.
somme bi, Du xaalis bi.
Waaw, da ngay yóotu su nit sax su fekkee ne da nga koy jàngal développement. Man ci li ma xam, Da nga koy commencer ci lu gën a ndaw.
Da koy commencer par benn. Dëgg la.
Waaye boo tëbee nga ne da ngay commencer, nga yóotu lu gën a mag, bis boo daanoo doo dese dara.
Dëgg la.
Mais bu fekkee da nga commencé ci lu tuuti, jëm ci kaw, wakkirlu rek, gëm sa bopp, xam ne góorgóorlu et puis lu tuuti li nga am mën nga cee génn rek, Yàlla mën na la dimbali ba nga mën ci génn.
Ba tax na rek, comme ni nga ko daanalee rek, foofu laa yëkkatee, nee na boo góorgóorloo lu mu tuuti tuuti, Yàlla mën na la cee dimbali. Ba tax na ñun jigéen ñi xam nañ ne la plupart ci ñun dañuy sos li nga xamante ne moom mooy ay association, comme ni mu ko waxee léegi léegi, ñu dooree la ci 1000 francs, am ñoo xamante ne ñu ne la 2000 wala 3000, yenn saa yi nga dégg sax ku la ne 10 000. La plupart des choses dañuy gis ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko sos dañuy mujjee ci fi nga xamante ne moom mooy ci woote police, wala ñuy dem ci fi nga xamante ne moom mooy ci chef de quartier wala neneen ak leneen. Waaye gis nga moom mi toog daf ne bañ koy sos dañoo woo ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay chef de quartier, woo ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay imam. Kon loolu war na mën a firndeel ne li ñuy def lu am solo la te lu dëggu la. Ba tax na 10 dërëm, boo déggee 10 dërëm, à chaque fois da ngay naan 10 dërëm lan la mën, mais 10 dërëm bu barkeel, comme ni mu ko waxee léegi léegi, gën na ay millions yu baree bari. Kooku nag moom mooy Adja Mamam Adja Ndiaye bu présidente bi nga xamante ne nag moom mooy ARCO. ARCO nag ñu gën ko xamee ci Ndimbal Njaboot. Mama, dégg nañ li nga xamante ne moom nga wax léegi léegi, nee nga bu fekkente.
Ne dajale nga 10 dërëm yooyu noonu, kenn ku ci nekk, jigéen bu ci nekk, weer bu dee 1500 lay taxawu. Am nga plus de 100 et quelques personnes. Weer bu dee mu nekk la loo xamante ne yow xeeboo ko, ña nga àndal xeebuñu ko. Mën nañu xam dajale 10 dërëm boobu dina yomb ci yow? Chaque jour nit indi 10 dërëm jox la, nga dugal ko, di nga mën a toog weccet boobu ni muy bëree ci yow ak li nga xamante ne moom nga ci na ma réaliser, nan ngay def ak yooyu 10 dërëm?
Waaw, Yàlla def na nag, xam nga, comme dañoo wax ne ñun catégorie yëpp la ñuy àndal. Catégorie yëpp, parce que ñun fekk ñu ñuy am ba pare ñu ànd ak ñoom. Dañu fekk ñi néew doole. Comme dañoo néew doole, ñu ànd ak ñooñu pour fexe créer leadership pour taxaw.
Dëgg la.
Su ko defee loolu, ni nga koy organiser mooy dañuy wax ne képp koo xamante ne yaa ngi ci biir association bi, ni nga ko mën a cotiser rek noonu nga koy cotiser. Ki nga xamante ne moom bu ko dajalee bu baree du mën a ñëw, mën nañ indi 10 dërëm par jour parce que am na ku koy ramasser, wala it am na fu muy dem di ko fa joxe ji. Am na ñoo xamante ni 250 la ñu mën par 5 jours.
Par 5.
Affaire bi du par da ngay xëy suba rek nga dem indi 10 dërëm.
Am na tamit ku mën a joxe 1500, joxe 1500 ba ko fa.
C'est ça, par mois.
Pour 10 jours.
Donc par mois am na ñoo xam ne 1500 la ñuy def.
Pour mois,
Mais am na ñu organiser ak ñu chaque lundi la ñuy daje. Donc chaque lundi boobu ñuy daje dañuy indi 350. Am na ñoo xamante ne xam nañu place bi la ñuy dem lundi pour def fa 350. Ñun buñ ko dajalee ba lundi mën na am duñu am 350. Ñooñu su leen neexee ñu dem indi fa seen 100 francs wala seen 10 dërëm wala seen 200. Am na ñoo xam nag ñoom dañ naan ñun chaque mois la ñuy mën a am xaalis, ndax dañuy liggéey, bu weer dee ñu indi seen 1500 joxe. Donc catégorie yëpp moo ci gën a ñoo ci mën a bonk ci kaw nit ku nekk rek na nga ko mëne noonu lañ koy defee, parce que dañ koy supporter, parce que tamit dañu wax ne amul xàjj amul seen.
Dëgg la.
Parce que nag jamono bii ñu nekk ni jigéen ñi ñëpp ñoo bëgg ku leen jàppale.
Dëgg la.
Mais su fekkee dañ koy def par catégorie, catégorie gii ñoo am doole moo tax catégorie gii ñooy ànd.
Dëgg la.
Catégorie gii mënuñu dara, nan leen bàyyi fee ñu dem.
Dëgg la.
Du sotti. Suñ ko defee 10 dërëm nag, ki mën 1000 10 dërëm lay natt, ki mën 10 dërëm 10 dërëm lay natt. Boobaa amul xàjj amul seen, ñëpp ñu tolloo.
Ñeen ñëpp ngeen tolloo. Dëgg la. Dëgg la. Idée bi fan la jógee? Le fait que nga toog jékki-jékki xalaat li nga xamante ne nag moom mooy association Ndimbal Njaboot, wala nga xalaat li nga xamante ne moom mooy dajale ay jigéen ñi nga xamante ne dañoo néew doole, nga ne pourquoi pas ñun ñu jéem a réaliser dara. Idée boobu fan la jógee ak kan ak kan ñoo toppoon ci sa ginnaaw bi ngay def idée boobu noonu?
Très bien, loolu dama ci sant Yàlla bu baax a baax. Benn, damay wax ne ci sama jaar-jaar laa njëkke ba pare, parce que damay wax ne man mi toog ci néegu ñax laa juddoo, yaroo ci braak.
Ndeysaan.
Bëgg a wax tout le temps que ne dama doon bindaanu sax di fayeeku par journée pour sama famille.
Dëgg la.
Yàlla mi dara tëwul, Yàlla suturaal ma, may dem ñaan ci sama xol ak sama xalaat, Yàlla bis bu ma dimbalee nga may ma. Képp koo xamante ni jigéen nga boo xamante ni sonnoon nga comme ni ma sonne woon, bu ma la tanee dinaa la dimbali.
Tane naa ko. Dëgg la.
Képp koo xamante ni yaay nga, ma gis ne ni sama yaay xawoon na sonne tuuti bi sama baay jógee, di ma la mënee dimbali dinaa la dimbali.
Loolu am na solo, man dama koy tàccu parce que loolu noonu maman créé ko ci boppam moo yombul, parce que nee nañu en général dañuy faral di naan kenn ku ci nekk am na foo xamante ne boo fa jaaree rek di nga xam ka ca jaar lu muy daj.
Mu ngi noonu.
Looloo waral yow faw nga mën a dimbaliwaate, ndax li nga fi wax tey jii nit ëpp na la daraja, jaar fu ko gën a metti te mënta am li nga xamante ne moom mooy courage toog expliquer loolu.
Dëgg la.
Loolu mu nekk loo xamante ne c'est une chose à saluer. Maa ngi la ciy gën a ñaan yow it ñu comme que yow yaa ñu mag, yaa ñu jiitu, ñun ñi nga xamante ne ay xale lañu, Yàlla may ñu xol yooyu, ñu nit ñu daal di mën a topp sa ginnaaw, ndax kenn ku ci nekk am nga sa jaar-jaar. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo topp sa ginnaaw ba ngay door loolu, xam nga début, chaque début est difficile. Ñëpp xam nañ ne booy soog a woote, ñii dinañ la wuy si ngir ñëw xam lan ngay def, ñii dinañ la wuy si ngir ñëw wuy si la ngir uniquement ñëw toog, ñii dinañu ñëw pour yóornu delluwaat demaat te duñ fa toog. Lan nga def pour dajale jigéen ñooñu ñëpp ba kenn ku ci nekk gëm sa bopp ci 10 dërëm boobu ba ngeen ci sentir seen bopp?
Waaw, comme ni ma koy wax rek, bi loolu amee, après dama jóge Tëngéej dem dëkk Petit Mbao, am fa kër ak sama borom kër. Yàlla mi dara tëwul ba ma dëkkee foofu dem toog, damay dem rek di liggéey ak di ñëw, mais Yàlla boole ma ak ay nit yoo xamante ni ay nit yu baax lañ, parce que souvent dañuy wax ne kenn du nekk prophète fa nga dëkk.
Dëgg la.
Waaye comme nag man jóge naa Tëngéej ñëw Mbaaw, waa Mbaaw gis ma, gëm ma, bëgg ma, muy sama bureau.
Dëgg la.
Ñu ngi fii toog. Dama wax bureau, c'est très important.
Ah bon, association bi dafa mujj am bureau?
Ah waaw, day am bureau di association Ndimbal Jaboot dafa am bureau.
Macha Allah.
Donc kële toog ci sa wet mooy sama adjointe, mooy Rokhaya Thiaw. Kii toog ci sama wet mooy sama secrétaire national international aussi, mooy Ndeye Awa Gaye. Keneen kële toog mooy Angèle Badiane, di commissaire au compte national et international. Ki nga xamante ni moom moo dendeek moom ne la toog di Ndeye Thiam, moom moo yor lépp loo xam ne organisation nationale et internationale. Tey ñii nga xamante ne ñoo toog fii yëpp ay présidente cellule lañu. Ay présidente association lañu. Kële nga xam ne moo toog nële muy yaa As Ngom, présidente fédération la Boo xamante ni Ndimbal Jaboot la bu Yëmbal.
Dëgg la.
Moom mëlee toog secrétaire la ci fédération bi, mooy secrétaire am. Kii nga xamante ni moom moo toog nii nekk ci sa wet nële, présidente association Ndimbal Jaboot la bu Tëngéej.
Dëgg la.
Kii mooy laal la, moom présidente association Ndimbal Jaboot bu Kër Mbay Fall, bokk ci fédération.
Mën naa dégg ne ci say wax, comme maanaam tey jii boo nekkoon Thiaroye, nekk Pikine, nekk Yëmbal, nekk Géejawaay, gox bu nekk yow am nga fa ki nga xamante ne moom mooy présidente bi.
Am nañu fédération parce que am nañ fay présidente yoo xam ne association yoo xamante ni dem na presque ba dina mat 10 ou 10, 12 cellules. Su ko defee dañ koy taxawal def ko fédération. Ba Tiwaawan, maire Jenn mu nga xam ne 7 mars ba fa la doon jëm.
Dinañ ci ñëw.
Loolu tamit ñoo nga fa. Donc fépp foo dem ci 14 régions am fa. Mais ñii ñooy bureau maire, ñii ñoo ma njëkk a gëm.
Dëgg la.
Ñii ñoo ma njëkk a bëgg. Am na adjointe Ndeye Awa Gaye muy Marie Victoire, mi ngi toog di ñu seetaan. Am na Fama Diaw, moom tamit nekk adjointe, mi ngi toog di seetaan. Donc ñii dañ maa njëkk a gëm, njëkk ma bëgg, ma ñëw rek ñu ne Adja da ngay def ndimbal Yàlla mi dara taw da ngay def association, man leen nan def ndimbali jaboot.
Dëgg la.
Ñu organiser suñu ndimbali jaboot, nekk 61 nit. Commencé ci di soox di daanu. Yàlla suturaal ñu. Parce que nag ndimbal jaboot dafa am slogan.
Dëgg la.
Mënoo tëb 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 rek ñëw bokk ci noonu.
Mënul nekk.
Suñuy woote dañuy woo imam mu toog, woo chef de quartier mu toog, woo quartier bi yëpp ñu toog, ñu ne waxuñu kenn kaay bokk. Dañoo bëgg ngeen ñëw déglu.
Déglu.
Li ñuy wax ak di ko taxawalee. Ku mu arrangé nga bokk, ku mu arrangé wul aussi nga bàyyi. Su ko defee bu ñëpp ñëwee toog dañuy wax ñun dañoo am slogan. Balaa cee kenn bokk, jukko yii la ñuy teg.
Slogan yi
Ku bëgg bokk bokk, ku bëggul bàyyi. Muy dëgg. Parce que ay jigéen suñuy ànd te duñ ànd ci dëgg.
Faw dëgg Du dem.
Bu njaboo ñu bàyyi ko parce que tôt ou tard dafay yàqu.
Dëgg la.
Ñu ne la, ñu ne nañu bëggante.
Dëgg la.
Te Yàlla rek tax, te muy dëgg aussi, mais pas bëgg boo xam ne ci tuñ bi rek la nekk. Dama laa bëgg, ay ni ma la soppee ndax sa yére bi nangam.
te dafa jafe Ci jigéen.
Donc loolu aussi dañ koy wax, xool ba nga xamante ni nit bi d'accord na ci ne loolu ñuy wax d'accord na ci, mu doog a ñëw bokk. Ñaareel bi ñu ne ak lan, ñu ne nañ am sutura, parce que ay jigéen bu ñuy ànd amuñu sutura, soxlawul ñuy ànd.
Du dem. Du dem.
Beneen bi aussi ñu ne nañ am yërmande. Parce que ay jigéen suñu amul yërmande, ànd ba du dem.
Surtout ça. Loolu moo
Jigéen bu nekk war nga mën a yërëm sa moroomu jigéen. Ak lan, kóolute aussi.
Loolu jiitu. Kóolute.
Confiance su amulee aussi ànd bi du dem. Te ni nga bëggee sa moroom nu ko raw mën nga ko, war nga koo mën a bëggee sa bopp en tant que jigéen.
Dëgg la.
Donc yooyu yëpp nag buñ la tegalee sart yooyu ne la su fekkee jukko yi mën nga ko, nga bokk ci association. Soo bëggul, mënul bokk ci, amoo jukko yi, doo ci mën a bokk. Parce que nag gis nga mbooloo lu mu bari bari, junne, 100 personnes, 50 personnes, te jukko yi amuñu ko, am 10 personnes yu am jukko yi ou cinq personnes yu am jukko yi sax moo ñu ko gënal.
Dëgg la.
Waaw, donc Loolu mooy association Ndimbal Jaboot déjà.
Loolu am na solo. Loolu am na solo ma Loolu moom mooy association Ndimbal Njaboot. Ba tax na képp ku ne njaboot soxla na ndimbal. Bëgg nañu xam li nga xamante ne moom mooy Ndimbal Njaboot, lan ak lan la nekk di def, parce que ñun xam nañ ne chaque 7 mars da nga doon déplacé wu daal di dem fenn. Mën nañ ko tuddee sax Ndimbal Njaboot décentralisé, parce que am na loo xamante ne programmé nga woon ko fi nga xamante ne moom mooy au niveau de Tivaouane ak fi nga xamante ne moom mooy Casamance. Waaye gis nañu fee yi nga xamante ne moom mooy jot a xew dernièrement, looloo ko dàq. Ndimbal Njaboot lan ak lan lay def pour dimbali ñi nga xamante ne ñoom ñooy njaboot ji, ak lan moo waral ñoom ñuy décentraliser seeni kii?
Waaw, donc Ndimbal Jaboot li muy def mooy comme ni nga ko déggee rek, jaboot boo xamante ne bokk na ci association Ndimbal Jaboot rek, suñu sañoon nga am dëkkuwaay, parce que nit loo mën a am ci àdduna te amuloo dëkkuwaay, amuloo dara.
Muy lépp.
Soo amee 500 000 de salaire te foo weer dee nga fay luyaas, amoo dara.
Amoo dara.
Donc suñuy fukki dërëm yooyu ñuy fexe néew di doole bi, ki ci gën a néew doole am ci dëkkuwaay.
Dëgg la.
Ñuy fexe néew di doole boobu bu feebaree mu mën a faju. Ñuy fexe ci kattanu Yàlla ak doole mi nga xamante ni moom moo yor lépp, su fekkee ne nit ki xiif na mu mën a lekk. Ndimbal Jaboot di fexe ci fukki dërëmam yooyu, képp koo xamante ni bëgg nga formation nga mën a am sa formation. Ñuy fexe ci suñu fukki dërëm yooyu di financer jigéen ñi ndax ñu mën a am xaalis lu mu tuuti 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 pour mën a jàpp ci dara, pour mën a réussir. Surtout aussi nag ñuy fexe comme ñun suñu association dafa am ñoo xamante ne ay chrétien lañu, am ñoo xamante ne ay musulman lañ, ñuy fexe ku mën a dem Màkka dem Màkka, wala ku bëgg a dem Rome mën a dem Rome.
Loolu am na solo. Ku bëgg a dem Màkka daal di dem Màkka, ku bëgg a dem Rome daal di dem li nga xamante nag moom mooy Rome. Waaye mën nañu xam Ndimbal Njaboot bu fekkente ne nee na dañuy bëgg kenn ku ci nekk ku amul kër dëkkuwaay. Ñëpp xam nañ ne Ndakaaru gi moom mooy li ñu ëlëmal. Ñëpp xam nañ ne fay location weer dafa xaw a metti. Boo amoon salaire 1 million sax, boo dëkkee ci fay location bu yàggee day metti ci yow. Yaakaar naa ne képp koo xamante ne rek nekk nga jigéen, bëgg nga am dëkkuwaay, dëkkuwaay yooyu nan ngeen di def ba kenn ku ci nekk ci ñoom am dëkkuwaay, wala ba xam am na ñu ci jot a am dëkkuwaay ci li nga xamante ne moom mooy ci fukki dërëm yooyu?
Chaque fin du mois, le 20, dinañ tirer jox kenn benn terrain titre foncier. Chaque fin du mois.
Parce que dañuy cotiser 25 000 francs. Ñu dajale ko fexe jox kenn benn terrain pour au moins mu mën a am loo xamante ni mën na ci jàpp pour dëkk.
Terrain kese lay doon wala da ngeen koy clos ba am lu ngeen ci def, wala terrain kese lay doon?
Terrain dong lan lay jox pour titre foncier, préparer nag jëm ci côté logement sociaux yi nga xamante ni ñu ngi koy préparer di ko wut. Logement sociaux yi nga xamante ni ñu ngi koy préparer di ko wut ba def suñu maquette def yëpp, dañuy dem envers fi nga xamante ni am nañ yaakaar ne mën nañ cee am. Waaw, parce que ndimbal aussi da ciy fekk loxol borom.
Doxal borom.
Tey lii nga gis nii muy daw nii yëpp, donc association Ndimbal Jaboot moo ko dajale pour dem di ko yóbbuli ay néew di dooleem.
Dëgg la.
Ñoom personnes yi nga xamante ne ñoom ñoo bokk ci association bi, ñoom ñoo koy cotiser di ko dajale.
Mën naa xam li ngeen fi dajale di ko yóbbu ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy néew gi doole yi, lan ak lan la liñ fi gis nii?
Waaw, li nga fi gis nii, lépp loo xamante ni jaboot bi soxla na ko ci biir këram, mi ngi ci biir.
Dëgg la.
Lépp loo xam ne rek jaboot bi
Mën nañu wax ne lu jëm ci wàllu nguur ci lekk.
Lu jëm ci wàllu lekk, lu jëm ci wàllu saabu, lu jëm ci eau de javel, lu jëm ci diwlin, lu jëm ci ceeb, lu jëm ci suukar, lu jëm ci yére, lu jëm ci ay fourneau, lu jëm ci këriñ, lépp loo xam ne lépp rek loo xamante ne jaboot bi soxla na ko ci biir këram te heure bu xëyee suba rek dina ko xalaat pour dem uti ji ko, mu ngi ci biir.
Macha Allah, kon bopp yaakaar naa ne Ndimbal Jaboot am na njëriñ loolu ci li nga xamante ne mooy ci suñu réew. Kenn ku ci nekk boo toogee ba sentir ne yaa ngi am ku lay appuyer, dafa am solo. Boo doonee jigéen bëgg nga ki nga xamante ne moom moo lay jàppale. Ñu ngi leen di fàttali yéen ak seen émission Before. Before nag tey dafa ala daaw mais daal di indi li nga xamante ne nag moom mooy seen plateau bu yanji bii nii. Ñu ànd ceeg ki nga xamante ne moom mooy invité de marque, mu nekk Mama Adja borom Arco. Arco nag nee naa leen du ci Sénégal rek la yam, mais international la. Dégg ngeen li nga xamante ne moom mooy fukk fukk yi ñuy dajale, am nañ ci ay kër, am nañ ci li nga xamante ne moom mooy ay ndimbal yi ñuy yóbbul ñi nga xamante ne chaque jour bu ñu yeewoo dinañ dugg ci boutique ne jaay ma, yenn saa yi ñu dox la ko ba jaay ma wàcc la lu tolloog at. Maman, gis nañ ne li nga xamante ne moom mooy ndimbal njaboot yi ngeen nekk di def, waaye association ku ko wax ne jàppale. Est-ce que jàppale boobu yéen yëg ngeen ci état bi ñu ngi leen di jàppale ci seen côté?
Waaw, Yàlla mi dara tëwul nag def na wax dëgg Yàlla gisaguñu ndimbal boobu. Boobu ndimbal moom Yàlla def na yëg seegul, mais am nañ ci yaakaar.
Gisagu leen.
Ndax li tax am nañ ci yaakaar, Yàlla dafa def ren ñu am benn partenaire boo xamante ni partenaire de marque la, muy ministre des sports di Matar Ba.
Moo ci kan? Matar Ba. Macha Allah.
Di góor boo xamante ni dafa jege jigéen ñi, di góor boo xamante ni dafa jege askanam, di góor boo xamante ne dafa gis ndimbal jaboot, bëggal boppam ndimbal jaboot te Yàlla tax.
Dëgg la.
Mu ne man maay seen parrain à vie, man maa taxaw pour jàppale ndimbal jaboot.
Kon kooku c'est à saluer.
Waaw, mu ngoog.
Yaakaar naa ne macha Allah képp koo xamante ne jël nga sa li nga xamante ne moom mooy sa initiative daal di teg sa tànk muy Matar Ba, kooku nee naa ko dañ koy féliciter, di ko ñaanal Yàlla. Xam nga loolu yombul. Tey ji ku ñëw appuyer la. Lan ak lan ngeen toogoon ba ngeen soxla ko ci seen biir association boobu, mu tëleen te mu metti loolu, ngeen bëgg cee jot, mënoo leen ci jot?
Waaw, Yàlla def na bari na. Comme parce que ndimbal jaboot dafa teel a xam rek jaboot bi lan lañ soxla, muy dëkkuwaay yooyu. Parce que it umpale nu ni président de la république mi def ay dëkkuwaay yu bari, def ay logement yu bari pour fas yéene ko joxe. Comme nag ndimbal jaboot dafa nekk ci dëkk bi, ñu nekk ay jaboot yoo xam ne déjà ñoom dañoo commencé di cotiser pour jéem a amal seen bopp dëkkuwaay. Kon soo xekkee ne tey loolu am na mu war di ko mën a joxe, ñun tamit dañ cee am wàll.
Dëgg la.
Loolu moo gën a waral tax aussi tamit ministre Matar Ba macha allah macha allah fas yéene ci kàttanu Yàlla ak dooleem ci kaw lim ñu wax te ñu gëm lim ñu wax aussi tamit, parce que bañ ko gisee rek lañ xam ne homme de parole la, bañ ko gisee lañ xam ne xoola ndimbal jaboot yàgg naa dox, yàgg naa dem te deful choix.
Jàpp ci. Dëgg la. Dëgg la.
Kon tey suñu doogee moom mu wax ci kaw li mu wax rek moom la ñuy gëm, fas yéene ci ànd ak moom, te am nañ yaakaar tamit ne ñëpp xam nañ ne lépp lu mu wax xale la, mais am na fulla, am na fayda, am na dignité, te it du dox ci dara loo xamante ne caaxaan la, lépp lu mu wax da koy def.
Dëgg la.
Donc benn muy dëkkuwaay. Ñaareelu yoon bi aussi muy bee Màkka yi nga xamante ni ñun dañuy cotiser 10 dërëm pour di yóbbu nit Màkka ci 5000 francs.
Yéen a ngi koy tirer chaque année. Màkk boobu noonu chaque année la nit di dem wala nan ngeen di def pour nit ñi dem?
Chaque année dañuy cotiser 10 dërëm di ko dajale 5000 francs di tirer di yóbbu nit ñi màkk.
Ñaata nit mooy dem Màkk chaque année?
Yenn saa yi ñu am ñaari billet, yenn saa yi ñu am ñetti billet. Parce que nag ñun ñoo koy joxeel suñu bopp.
Ñetti billet yooyu ak ñaari billet yooyu yëpp ci 10 dërëm yi lay génnee.
Yëpp ci 10 dërëm yi, parce que fi sabilillahi lay doon. Chaque personne dañ naan laan indil 5000 francs nga def ko te Yàlla tax. Fi sabilillah. Soo ko defee nag te Yàlla def ci paan bi 10,000 bi, def ci paan bi sa tur, ñu yëngal, bu ñu yëngalee ñu tiire Compter li nga xamante ne moom lañu amee, ku génn nga dem te doo fay bor.
Ku génn daal di dem. Ah, macha Allah.
Ñu gunge la nga dem, gunge la nga ñëw. Te soo ñëwee lu tuuti tuuti it ñu dimbal la, accompagner la loo xamante ne bor doo ko ci fay.
Teeroo la ko. Dëgg la.
Waaw, kon donc aussi tamit loolu wax nañ ko ko, te it xam naa ne saluer na ko. Bu dee formation professionnelle, loolu tamit soxla nañ ko te wax nañ ko ko.
Loolu dama ci doon bëgg a ñëw léegi léegi ci li nga xamante ne moom mooy formation professionnelle, parce que ñëpp xam nañu fu jigéen ñi di daje. Am na ñoo xamante ne dinañ ci nekk ñu nekk ay commerçante, am na ñu ci war a mën a nekk ñu am seeni métier, soit que day nekk tailleur wala mu nekk cuubkat wala mu nekk leneen. Loolu ci au niveau de formation bi, lan ngeen di def pour ñi nga xamante ne kenn ku ci nekk am na ci métier bu différent ak keneen ki, ngeen mën koo boole ba ñu ko xamul, wala yow yaa ngi ci association bi te amoo benn métier, ba ñu former la?
Waaw, Yàlla dafa def nag comme am nañu quelques personnes yoo xamante ni formé nañ leen woon, ONFP formé nañ leen woon, muy 20 personnes, muy 20 personnes ci lépp lañu fexe am formation boobu.
Mooy ci ban côté? Lañ leen di former.
Ba pare nag ñu def formation formateur. Suñu formé 20 personnes yooyu, li ñu nekk national ak au niveau de international yëpp nekk plus de 60 000 femmes au niveau national et international. Dañu am ay formatrices Teneng Sarr, xam naa mi ngi toog di ma seetaan.
Dëgg la.
Ñoom la ñuy yebal fu ne. Barki Démboo Njaay ñoo nga nekk fële Kàccal la ñu demoon. Kàccal ma nga nekk ca ginnaaw Saalum, ca Kaffrine Sagna ma ngoogu. Donc foofu la ñu demoon def ji formation foofu ak jigéen ña fa nekkoon, jàppale leen.
Dëgg la.
Tey ñu ngi def ay formation fourne yii nga gis ne fourne jàmbaar lañu. Jigéen ñi ñu ngi ñu ndimbal jaboot, ñu ngay dem ci Pikine ak seen frère Ëmma Ñaa di defar fourneau yi pour ñuy fexe di ko jox jigéen ñi, ba di ko génne ba ci àll bi, di ko yóbbul jigéen ñi àll bi, parce que jigéen ñi àll bi tamit ay jàmbaar lañu.
Dëgg la.
Te souvent ñu ngi taale ay mat te këriñ gi bari na foofu, mais amuñu fourneau bu ñu utiliser seeni këriñ, ñu yóbbu fourneau yi foofu ñu dem di fa liggéey.
Dëgg la. Ay jàmbaar lañu. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la, ñooñu dañ leen di tàcc bu baax a baax, muy jigéenu àll yi.
Donc formation bu mënti doon rek.
Comme ni nga ko waxee léegi léegi maman, foofu ca diwaanu Saloum, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax de passage, ñoom ñëpp ñu ngi toog jamono jii nii di ñu seetaan. Ñëpp xam nañ ne ay jàmbaar lañu. Gis nañ li nga xamante nag moom mooy seen taxawaay. Waaye bu ma déggee ci sa wax nga ne au niveau d'international, international nan lay demee ñoom ci fukk fukk yi, nan la ñuy def ba cotiser ci fukk fukk yi?
Waa, xam nga association bi ni muy demee, xam nga lan la? Dañuy def chaque quartier ak chaque dëkk da ngay xool, seetaan comme nii ngay def tey jii, jël numéro téléphone yi daal ne ah soxna si, man de li ngeen am ci seen dëkk damaa bëgg ngeen indil ñu ko. Moo xam muy Gambie, barki Demba Ndiaye maa ngi leen di nuyu au passage, muy Conakry ñu ngi leen di nuyu.
Dëgg la.
Ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo nekk ay Strasbourg, wala ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk Belgique, wala ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk Bordeaux, ñooñu noonu nga xamante ne ñoo nekk foofu, ñoom selon seeni moyens la ñuy defee seeni cotisation, selon seeni moyens.
Ok.
Donc loolu moo tax ku ñu seetaan wooñu ne ñun kat dañoo bëgg ngeen monter ñu cellule, lépp lu ñu jàppoon ñu bàyyi ko dem organiser la, war na ne 10 dërëm yi mën nga cee génn, fexe noo ci organiser ngeen jàppalante ci ba tey su ëllëgee 10 dërëm yooyu day dem ba nekk ay millions. Bari na tey waa marché Thiaroye Géej ñu ngi toog di ma xool, ba ñu taxawee di leen monter association dara nekk woon seen kees. Tey mën naa ne plus de 9 millions mi ngi seen kees, ñu continuer di liggéey, te bari na ay association ak ay association yoo xamante ni macha allah.
Loolu am na solo. Ba tax na comme ni mu ko waxee léegi léegi rek, bari na ay association yi nekk ci ginnaaw Before Minuit la woon. Yaakaar naa ne lu duuf ci nag yi lépp xajul ci cin wi. Ñu ngi remercier bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo toog di ñu seetaan, di jaajëfal ñëpp. Waaye nag maman, li ñu joxoon ci waxtu maanaam jeex na. Dañ lay bàyyi nga tàggatoo. Laataa ngay tàggatoo, léegi léegi dégg naa nga tudd Gambie, ndax Gambie démb dañ ma fa jox raaya boo xamante ne wax dëgg Yàlla man yaakaar naa ne defaguma ko ci liggéey bi.
Macha allah.
Di leen remercier bu baax a baax ci trophée boobu ngeen ma jox ci li nga xamante ne moom mooy ci sama wàllu liggéey. Ku ci mel ne Ndiaye Sassou, maa ngi lay remercier bu baax a baax, mu doon fêté 30 ans de carrière am, ñu daal di may yónnee raaya boobu, mu nekk lu ma bett, mu nekk surprise ci man. Nee na ñu ngi may bàyyi xel, kon maa ngi leen di bàyyi xel man it bu baax a baax, di nuyu waa Saloum yëpp, rawatina monsieur Cissé, maa ngi koy béggee bu baax, moom it nee na mu ngi toog di ñu seetaan. Dama lay bàyyi nga tàggatoo, xam naa ne beneen plateau lay doonaat incha allah ci yeneen i anam.
Incha allah.
Su ko defee rek di la remercier bu baax a baax ci wuy si bi nga wuy si ak yombalal émission bi ni nga ko yombalalee.
Donc ma di la nuyu yow tamit, di la sant bu baax ci question yi nga xamante ni macha allah posé nga ñu ko.
Jërëjëf.
Di nuyu présidente cellule yi nga xamante ni ñu ngi toog di ñu seetaan yëpp, te di massawu présidente cellule nationale et internationale yëpp nga xamante ni tey jii waroon nañu fekk Tiwaawan ñu mobiliser wu. Am na ñoo xamante ni tey jii waa Touba duggoon nañ seeni bus ba pare, dégg nga, ñoom aji Touba ñu wàcc.
Dëgg la. Ba commencé.
Donc maa ngi leen di massawu yéen ñëpp, di leen wax ne jaam mooy fexe mais suñu borom mooy dogal.
Yàlla mooy dogal.
Comme Yàlla dafa def ñu am koo xamante ni dañ ko jiital muy ministre Matar Ba, moom tamit président jiital ko, topp mu topp ci ginnaawam. Tey ñu pare ne ko def ko pare bés bi, moom su toogee président joxe annonce ne nañ arrêté 7 mars bi, moom bu ko waxee ñu arrêté ko, ñun tamit dañuy topp ci ginnaawam.
Dëgg la, dëgg la.
Donc ñuy jéggalu ñëpp nag, di wax ne Yoon yemul ci benn.
Dëgg la.
Incha Allah, jërëjëf.
Yoon yemul ci benn, ba tax na rek looloo nekkoon Before Minuit, mu nekkoon plateau bi nga xamante ne rek moom mooy 7 mars, mën nañu 8 mars parce que tey la ak suba la, sotti ceeg def ci la. Di jaajëfal sa jigéen ñi ñaawul yi nga àndal, macha Allah, di wax ne rek yàlla na Yàlla xeeb dolli, yàlla na Yàlla yokk sutura, yokk li nga xamante ne moom mooy xéewal bi, parce que nag xéewal bu ko kenn xeeb, 10 dërëm sax de jox na nit kër, 10 dërëm yóbbu na nit màkk. Kooku nag moom moo nekkoon Mama Adja, présidente bu ARCO, di ko remercier bu baax a baax, di leen jox dig daje ba beneen yoon incha Allah ci yeneen i numéro. Jërë ngeen jëf.
Merci.